Yeneen ñaari xarit.
Ndeysaan.
Ñoom su ñàkk seen
Réew mi daal fu mu nekk nii daal moom, Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Aywa.
Ay ca dañu yëg ci kaw tribune bi.
Nee nañu ndong ci kaw kay.
Ndax fañ jëm tax.
Fa ñu jëm moo di réew mi fu mu nekk nii comme yaramu màggat.
Ah, foo bës de.
Foo ca laal day metti.
Maa la ko wax.
Boo ko yóbboo si maire bii di dàmpal waate sax, daanaka du solution.
Mun ci dara.
Liñ naan diggal luy metti maa ci aay, bopp buy rung maa ci aay, tànk bu rëq maa ci aay, waaye réew mi xoolal, andil expert bi gën a rëy, waaye dara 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 dara.
Eh, Sonko nee na mën na si dara.
Kale kàkk. Loolu man du samay kàddu.
Ah, kaddu.
Nay leer, xam nga kàddu ñan la?
Ah.
Waa BTP.
Ndeysaan.
Waa axlu ciment, suuf, meneebar, waa axlu bâtiment, ba si waa ma logé, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir, ak béton ak fer. Nee nañu fii réew mi toll nii noo tar na lool ci ñoom. Li ñuy dund nuyu masuñu ko dund, la ñu daj nii ñii jamono ji masuñu koo daj.
Ndeysaan.
Nee nañ si yii temps nii, waxuñu si yee temps de, mais si yii temps lu ñuy dund tar na.
Rupture la nag moo tax.
Moo tax rupture bi rompre na lépp. Mbégte mi ñu amoon sax rupture la cay am. Mi ngi nii, ñoom ñooy wax des centaines de milliers d'emplois sont en sursis, fekk si ña nga xam ne moom daanaka ñoom seen liggéey ñàkk nañu ko ba noppi ci wàllu ciment seex fer si. Jaraaf Alassane Ndaw mooy wax, secrétaire général bu syndicat travailleur BTP. Nee na les BTP vivent les pires moments de leur existence. Nee nañ lii ñuy traversé nii, Yàlla buñ ko dundati. Te la ko waral du lenn lu nguurug Sénégal ba nga xam ne moo yor moo ne am moo amee benn dette intérieure bu nga xam ne ñu ngi koo xayma ci 300 jàpp 359 milliards. L'état de la dette intérieure due par l'État du Sénégal est le facteur numéro un, number one de la léthargie du secteur. Nee nañ bor moom mi ngi fayeeku bor, naan fay par force, te moom mi ngi amee bor. Yéen presse bi da ngeen may fay par force. BTP naka yow it li mu yoral kon fay nu ko.
Fay nu ko ñu noyyi.
Ah, comme nee na wañ na loxol presse bi, da ngeen di fay lempo par force, yéen ñu ameel bor, fay leen. BTP naka nag wax fa dëgg nag, kuy digle càngaay day fekk nga set, kuy digle jub kocc dalaa war. Bor bor la rek. Waa BTP nañ ko bor bi sakkan na 300 jàpp 359 milliards, enveloppe en état de grossesse très avancée. Bu la neexee sax defal césarienne. Mi ngi nii, lii moo leen teree dund, ñu ngi ci ay jafe-jafe. Bor bi nag foofu ñu génn ko bu ñu fekkee bëgg nañ secteur bi.
40 milliards yooyu ne moom la ñuy laaj presse bi.
Waaw, te ñoom ñi ngi wax ñaata? 359 milliards. Ku ëppale bor xanaa du ñoom. Très bien, foofu la réew mi toll. Du samay kàddu nag, Jaraaf Alassane Ndaw moo ko wax, secrétaire général bu syndicat travailleur BTP, si tribune yéene kaay. Jamono joojee nag mooy li ngeen doon waxtaanee sànq. Xam nga gars yi dañ naan réew mi Bamba ka moom, Bamba mooy kii ka moom. Jërëjëfe Alioune Tine nee na réew mi pros moo ko moom, réew mi pros Sonko mooy ko moom. Du samay kàddu, waxuma nag de. Ak nga man du ma wax. Parfois dañ may yóbbu abattoir, waaye du ma wax, damay jottali rek, te lu ma dégg mu siiw. Alioune Tine moom, pour ñi xamul kuy Alioune Tine, mooy président bu Africa Jom Center. Nee na réew mi ñett rek moo fi am: xam wax, wala nga xam ragal a wax, wala nga xam jënd tàngalu maanu daal di koy log maye patt bi. Te moom nag du maye patt bi. Nee na day wax ndax daa xam. Bu ñu bëggee dégg-dëgg, réew mii Sonko moo ko jiite. Nee na amul laam-laame dina fànk kenn du ko jeex. Réew mi Ousmane Sonko moo ko jiite. Mi ngi nii, aujourd'hui, qu'on le veuille ou non, Sonko gouverne. Dinaa ñëwaat ci moom Alioune Tine. Waaye bu fekkee Sonko moo ko jiite, Bougane tontu na ko, tontu na Ousmane Sonko, parce que li ma ko wax nee na ko da ko qualifié d'opposant poltron. Nee na ko sa bopp buy metti, jàppal ne man maay sa bopp buy metti. Boo tëddee sa kaw lal am lay màtt, jàppal ne bu réer màtt fen man la may màtt sa màtti lal. Sa bëñ buy metti, jàppal ne may dëgëj gi man la maay sa bëñ buy metti. Bougane.
Waaw, dani.
Ah, am yooyu yëpp maa ko ci yokk.
Guèye.
Nee na ko sa bëñ buy metti man la, bul wër, bul dem seeti dentiste, man la. Sa bopp buy metti man la.
Loo gis muy ñuul man la.
Boo tëddee sa kaw lal am lu lay màtt, man la maay sa màtti lal. Fu mu nekk nii boo amee stress, bul dem seeti kenn, man la maay sa stress. Dinaa la tontu ba nga xam ne naa la tontu lii gars yi di wax, dinaa la liveal naan tapoté, def leen ay cœur, ñu ngi signalé live. Bougane nee nag dinaa la tontu, te su ma la tontoo rek di nga xam ne tontu naa la. Du samay kàddu nag, Bougane mooy wax. Ba tey waxuma, man mii ba léegi waxuma.
Damay junj nii rek, waaye ba léegi waxuma. Dinaa ñëw ci affaire Aziz Dabala bi, ndax fu mu nekk ni moo lëmbee réew mi. Bi ñu desee ba tey ci Walf Quotidien, nee na fii dafa mel ni réew mi Ousmane Sonko rek moom moo yëgul ni mi ngi ci pouvoir. Mais ñëpp xam nañ ne mi ngi ci pouvoir, mais dafa mel ni moom ba léegi dafa jàppee ne moo ngi ci opposition. Sonko toujours dans la peau d'un opposant. Mamadou Sy Albert nekk nag erreur la de. Doxal ngi mu gis ci moom nii erreur la. Wala baaxut.
Mu teg tànkam baax.
Xam nga mag ñu njëkk ñi dañuy ñëw ci kër, bu ñu daan ñëw ci kër fekk fa goro ba, bu ñu xoolee gis doxalin bi dañuy dem yónnee message nekk boo demee nee ko fa mu teg buntu bu foofu la. Wala ñu ne la buntu bi na ko toxal, fi mu ko teg du foofu. Maanaam soxna sa fa fekk du kooku, util keneen.
Waaw.
Waaye moom Mamadou Sy Albert nee na ka na ngay doxalee nii du noonu de, soppil doxalin. Alioune Tine nee na fii réew mi toll ñun kenn xamul. Ñi doon wax naan Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, ñun xamatuñu kan mooy kan. Waaye moom xam na ne moom li ka leer ba leer moo di Sonko mooy jiite. Jomaay mooy Sonko moom kenn xalaatu ko ndax tempérament yi du benn. Jomaay mënut a nekk Sonko, Sonko moom xel xalaatu muy nekk Jomaay ndax du ñu benn. Fii réew mi toll moom Alioune Tine nee na Sonko moo jiite. Nee na coow li coow ñu bëgg ko ñu bañ ko, Sonko moo jiite. Dinaa ñëw ci laas yéenekaay ak sunu courant bi nga xam ne daanaka peut-être loolu bu antoo dinañ ci mën a jariñu, moo di centrale boobu nga xam ne daanaka ña nga ca. Le Peuple quotidien daal di dikk ci réquisitoire bu Alioune Tine Africa Jom Center. Diomaye est confiné au palais. Ndax moom dafa jàpp ne fu mu nekk nii Diomaye moom lu dul yeewoo sa palais, loolu rek moo ko booleex président. Yeewu sa palais ak voyage yi kese moo ko booleex titre président. Mais di def di dindi kenn kese la, mooy Ousmane Sonko, mooy def di dindi. Moom mooy wax ba tey Alioune Tine, c'est Sonko qui tient le gouvernail. On assiste à un état Pastef. Ndax nag nee na boo xoolee nguur gi ñi fi nekk daanaka ñëpp waa Pastef lañu.
Dëgg la.
Jël réew mi rek soppi tur gi, dootul sant di Njaay, Sénégal Njaay la ñuy wax, waaye Sénégal Pastef moo ci des.
Waaw, dëgg la de.
Kese. Nee na boo xoolee gouvernement bi ñëpp daanaka ñëpp waa Pastef lañu. Ñoom daal ñoo nekk ci nguur gi. Nous avons un gouvernement aussi fantastique et chargé. Refus de la présidence d'héberger donc les hôtes du Magal, un impair regrettable, parce que nag lettre ba jur na coow. Dinaa ci ñëwaat ci lettre bi. Lettre bi bëri na coow torop. Maa bind binduma ka bind moom taxaw na nee na man maa bind. Donc loolu bëri na coow. L'info yéene kaay ba tey ci Alioune Tine. Tey nag Alioune Tine moom moo jël buzz bi. Si c'était le cas, il n'y aurait pas eu cette espèce de confusion des rôles. La meilleure place pour Sonko moo di mu dem présidence rek toog. Ah, li ñu gis nii, est-ce que du dem toog rek benn yoon présidence daal di gérer? Ndax mu neex mooy gérer, mu naqadi moom mooy gérer. Te lii gën a grave, mu nee na teg bët Sonko sax moo jafe léegi. Toog ak yow, waxtaan ak yow, jot ko, nee na moo jafe. Alioune Tine moom est-ce que du dakaa bëgg jot mu tëgg ko moo tax mu commencé wax ni?
Waaw, man de loolee sama problème.
Parce que ak Macky Sall itam doon nañ ko fi wax de, mu jee téye Macky Sall nag tibb tànk tibb tànk tiiñal ba bii, est-ce que itam da koo bëgg jot jotu ko moo tax muy waxee ni? Voilà.
Oui, c'est ce que j'allais dire, moom ay sympathisants am ñoo ngi koy gis.
Gaa la mu wax li moom dëgg la nag ne réew mi moom Ousmane nu koy jiite, waaye man kay sama problème moom mooy waaw fu mu daanelee ndaat saay la.
Fi mu daanele waa kenn mënu koo jot. Wax ndaat saay li xam nga moom daaneel moom fecc fecc lu mu kii daaneel ba ngay xaar.
Waaw.
Buñ daanelee rek mo xam nga kër loo ko tabax tabax décor ba, maanaam finition bi.
Ndaat saay, ndaat saay li de problème nga ca.
Waaw.
Mais ndaat saay mooy finition bi te lu am solo la, waaye ndaat saay bi fa mu daanelee nii daan.
Cheikh Bamba Dièye mu ne lan AIBD am na ay détournement lan mais d'objectif.
Cheikh Bamba Dièye nee na non seulement il y a des détournements, mais des détournements d'objectifs. DG bu AIBD Cheikh Bamba Dièye
Air Sénégal de li ñu def de mooy yoon.
ay.
Directeur bees bi moom. Ah mais boo amee ay ambition démesurée dem nga mënul dem, mais da ngay revenir à la raison.
Lu mu def? Oui, c'est vrai.
Oui, parce que ubbi woon tamit ay desserte Dakar New York, yooyu yëpp ay erreur la woon. Ci koo xam ne da ngay doog a tàmbali.
Ku xamul fa nga jëm, ku xamul fa nga jëm.
D'accord, war nga mën a am ay ambition, mais petit à petit quand même.
Bien organisé.
Ah oui, bien sûr.
Ouais.
Jéego par jéego.
Jéego par jéego. Tey jii nii il faudra saluer mesures yi nga xam ne jël na ko. Volu Mina bi paraît-il dañ koy dindi, volu desserte Dakar New York dañ koy dindi en attendant de pouvoir peut-être.
Non, dañoo mel ni dañuy saisir ay avion.
Non, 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 ça n'a rien à voir.
Non, ci bor bu ñu amee.
Oui, waaw, bon, léegi nag loolu noonu, c'est pour rationaliser et voilà, revoir les objectifs. Nga mën a redécoller waat quoi. Te boobaa peut-être là di nga am ay objectifs yu leer, yu clair, yoo xam te ni leer na ne tu pourras assurer le service quoi. Oui, réalisable, bien sûr.
Loolu am na. Nuyul ma la Aïcha.
Lala Aïcha, bonjour.
Gisu na ko suñu yitte.
Maa ngi koy nuyu.
Lettre bi nga xam ne moo lëmbe màggal gi.
Waaw.
Dañuy dalal gan yi. Du leen doo leen ko dalal. Ñun fu mu nekk dañuy yàqanal koppar. Loolu xaju si. Sëriñ Bass Abdou Khadre nee na nañ ko sa kaccat, yoonam nekku ci, bindul, yóbbantewul. Sëriñ Cheikhouna Mbacké ne man la maa bind ci turu commission ba ma jiite, te du lu bees, yàgg nañu ko def. Kon buñ ko defee amul dara lu fi bees, problème waru fee am. Problème waru fee am. Da ngay demander, solliciter, dañuy nangu nga dem, nangu ñu et puis ñu xam ne nangu ñu. Amul benn coow bu ko fi jaar.
Léegi kan moo bañ? Cheikh Omar Diagne moom moo bañ kii ba.
Waaw.
Ba léegi loolu
Mais dañuy rationaliser, xam nga rek.
Lan mooy rationaliser?
Dajale ay koppar. Fii réew mi toll, dañoo soxla, dañoo toll ci dajale xaalis.
Très bien, très bien, on poursuit.
Libération daal di ñëw.
Moom lëmbe nañu réew mi tamit.
Ñaari cheikh yi.
Fu mu nekkee ñoo ngi ci ñetti cheikh.
Ñoo ngi ci ñetti cheikh.
Ñaari cheikh yee ca ONAS. Ak cheikh mi ci màggal. Non.
Waa léegi moom Cheikh Tidiane Dièye moom, lu tax du génn moom mu wax moom?
Mais un cheikh ne peut pas en cacher un autre, hein.
Yenn saa yi da wax ma laa kase waaye.
Mais il peut en dévoiler un autre.
L'affaire, c'est l'affaire.
Ah, l'affaire c'est l'affaire.
L'affaire, c'est l'affaire.
Et ça va se savoir.
Très bien.
Libération ñëw ci dikk.
Il est 8 heures.
L'enquête ba ña nga ca. Affaire Aziz Dabala bii.
Mi ngi ci 74 000 signatures.
Pétition bi pour affaire yi leer. ONAS.
Na leer, waaw.
Waaw.
Très bien, nay leer.
Mais pétition boobu, ban pouvoir de contrainte la mën a am justice?
Pour wax ne rek demande, pour wax ne demande demande nationale, demande sociale la.
C'est une demande
National, oui.
Oui, ah.
Ah, pour ñëpp xam ne.
Mënul wañ loxo justice.
Citoyen yi ñooy demander mu leer et ça aussi am nañ ci droit.
Léegi coow li mooy.
Mais qu'en est-il de la plainte de, comment dirais-je?
Du juge.
Du juge Cheikh, oui.
Ba léegi nii de.
Qu'en est-il? Parce qu'on a parlé aussi là-bas de guerre, voilà.
Oui, bien sûr.
Ah, réew mi nag li ñu war a ca tagat càmbar bëri na de. Encore un cheikh.
Ma bay 8 heures jot na.
Ah, ñoom ñoo ma téye, damay daaneel.
Maam, demal, demal, baal ñu àq, baal ñu.
Li ngeen di Nee na ma ndaat saay.
Yaa ngi woon ci Aziz Dabala.
Njàmbaas gi mënu cee ñàkk nag.
Mënu cee ñàkk nag, moo koy neexal.
Nee na ma ndaat saay. Xam nga affaire yi ndaat saay la, finition.
Ah.
Ma ndaat saay kon ci Libération. Ñu ndaat saay.
Ñun daat saay.
Dig nee na mi ngi ci enquête bi de. Affaire Aziz Dabala bi ak Wally mii ak ni ñu leen faatee.
Commissaire Adramé Sarr moom.
Ñu ngi naan loxo dar na gémmiñ te yóbbaalewul ab tibb. Loxo dar na gémmiñ de. Commissaire Adramé Sarr mi ngi def liggéey bu am solo. Abdou Aziz Dabala moo nekkoon ndekete seen ab cible. Juróom benn si juróom-ñaar yi ñuy jàpp, seen téléphone bi ñu ko borné sa kër ga la fay.
Ci Yàlla.
Fa la signal ba génn. Kenn ki ndijaay ji moo ko boolee sa Touba, ñu jàpp ko. Moom ba ñu ko laajee dana moom moo rey.
Waaye diw ak diw ak diw ñoo ma jàpp.
Ousseynou Diaw mii la accusé.
Kii moo jàpp tànk yi, kii jàpp loxo yi.
Waaw, soxna si nga xam ne mooy Nabou Leye, xaritu Aziz Dabala, moom it mi ngi nekk si position garde à vue.
Aziz.
Def naam deful na mu ca taxee du nak l'enquête dina ci andi ay leeral. Fi mu nekk nii nag, ñi nga xam ne ñooy tiktokers yi, inspecteurs yi ak enquêteurs yi nekk ci TikTok bi, ko si nekk ak sa version ba ngay joxe. Am na ñetti plainte yu ci am.
Il faut vraiment réguler cet endroit-là.
Ñetti plainte yoo xam ne ndax lan photo taf nañ photo jàmm bi naan borom casquette bi, borom transport bi, kii moo yuuxu, kii moo def transfert ba, kii moo récupéré. Ñetti plainte.
Il faut vraiment que l'État régule ça, les réseaux sociaux.
Loolu.